Léegi nag kon ñu ngi taxawoon ci ñu xam lan mooy photo ba nga xam ne moom la baa photo ak tomb ba ak masque ba. Ndaxte alif mu dikk yaa alif sali salim defal salaatu salaam xalal baa yi ak ban wa nuqti wa sëkk la ci ak maskam yépp baa moo ko boole ci photo baa tomb baa maska ba. Loolu foofu ngay déggee waye foofu bi saalika alhamdu ci lañ ko déggee. Wallaahu ak laahu wallaamu ci lañu déggee laam bi wal madatu ak xacc ga. La tax ñu ne laam benn laam ñu ne ko laa te laam laam moo fa nekk. Foofu la ñuy déggee kon nag hamdu bi ak laaxu bi ak laam gi ak xacc gi ndekkee moo indi alif ak baa ak tomb bi ak maska bi. Boo nee alhamdu dégg nga fa alhamdu bi kon ak laaxu bi ak laam bi ak madad bi xacc bi. Kon loolu nga ciy dégg mooy li tax ñu xacc ko te duñ fa indi beneen alif ba. Xam nga alif laam laam ne xaa te beneen laam googule dañ ko faa indi te duñ ko jàngaale te dafa wuutu place jàmbur, moo tax ñu indi ko fa. La tax ñu def ko noonu nag ci nga koy jeexee wuyu famu ci lañuy déggee al amru fi salaatu fatihi santaane na allahumma salli, yaa ngi koy déggee ci foofu. Wal amru al salaatu fatihi santaane ba wuyu fo al amru fi salaatu fatihi wal amiru ak santaane kat ba. Déglu wax ji de, salaatu fatihi ci la ñuy déggee sant gi ñu sant salaatu fatihi. Wal amiru ak santaane kat ba, wal ma'muuru ak kañ ko sant ka. Déglu de, julli ga dañ ko ci xamee bu ñu salaatu fatihi santaane julli ga dañ ko ci xam, ka santaane ka ak kuñ sant ka, ñett fa nekk. Ka taxaw ne allahuma dangay dégg ma ne man daal keneen ki borom julli gi daal dama jaaxal, mooy kon nag kii borom sant ndefar santaane nga danga ko dégg. Ka santaane ka, ka sant ka, kañ ko sant ka na ne def salaat fi nga koy déggee. Ka ne allahuma yow allahuma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Waqoo an nag daf koy xam nag, xam goo xam ne daf koy xam dal nam ne tëf dal ba fam dal fa salaatu ko ne cëpp dal, danga koy xam. Te waa ji xam, waa ji xam ne kookale mooy jëmm ji nga xam ne mooy jëmmi salaatu fatih bi, jëmm ja taxaw. Boobaa te ngay dégg santaane bi, ndëgg ki nga xam ne mooy kay sant kay ki nga santaane ak kañ ko sant waqoo an wa tihaadan, ndaxte du ne dañ fee nekk kii nekk fi kii nekk fa, dafa am te nekk benn. Fa yu fa mu ci lañuy déggee sayyidu ñaata araf la moo tam juróom, juróom la la indil. Nga xam ne kon nag sant gii nag la ko may siyaada ba moo jaar ca borom siyaada bi fa mu jaar. Woyu fa mu ci la déggee naa gi may firi waxtu nekk sang sa yiidu naa sa ngag naaga, fii nga koy déggee ne ndeke naaga falañ naal lépp.
Moom moo dikk di ëmb ñëpp, mooy sayyidul xalaay te sayyidul kaw nañ ne yooyu yëpp, ñoom ñëpp ñu ci naat. Fa yataxaqaqu boobaa dafay dëggu bi xaqiqati qawlihi, ci waxi dëgg ñi nga xam ne ñooy liraab ay arab. Xam nga boo demee ci grammaire li ma di jàng, ñu ne wajaru naa la koy da nga xaddam wajaru naa ñu jar xarafu naa saluha dana yëgal, dana deferu li rafe. Bu la defee neex nga rafaa na, rafaa naa woon na si, bu la neexee nasab naa, wajëri naa, bu la neex nga jar ko. Ñett yëpp xaraf mën na ko def moom naa. Moom daal xaraf naa daal dafa tëdd. Bu rafaa dikkee rafaa ko, su nasab dikkee nasab ko, su jar dikkee mooy grammaire lépp bëgg la nga indi. Mooy tax mag ñi jàng grammaire sax xam ne ñu jàngal. Seetal dara banaa dóor nañu, kon naa moo ñu dóor, kon naa moo rafaa ko. Daram naa dóor nañ ko, kon ñun ñoo dóor naa. Ah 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 wa duriba binaa, binaa ci ñun binaa. Kon jël nga maa gi jar ko foofu. Kon nag naa moom dafa dikk rek, bu xaqiqa lu boo dikkee mu ànd ak moom ca kawe ga, bu xaqiqa wi laa dikkee mu ànd ak moom ca tàlli ga, bu xaqiqa xilaafa dikkee mu ànd ak moom ca wàcc ga. Ndaxte bàyyi dañ bàyyi mu ne xarafi rafaa yi moom ñooy féete kaw, waaye xis boo yooyu boo demee dañ leen jaar. Boo dem ci ruhul adab ba dañ ko jàngee xarakaatu xaf di moom dafa ci xarafaatu xibla la xam ne moom xilaaf. Kon nag woyu fa mu muhammadan kuñ sant ka, kuñ sant ka kan la? Xanaa ko def liñ ko santee ka. Bu ko diggee foofu de, ci boo diggee xaraf yi woo ci di xeetu dëggalee kaay, ndaxte mën ngaa dëggalee fenn lu mooy fii ci saay, danga ko ci diggee. Ah lépp wal akbariitu fu nga déggee nga dema mën nañoo gis nga daay roon ak mbokkam déedéet. Wal hubóodiitu jaamookaay ba lillaahi yépp. Kon nag siddiqiitu akbariitu hubóodiitu yépp lillaahi laa ko moo la kenn moo fa dara dara dara. Fa yesiiru boobaa boo defee lii nag matee nii ci lay mujjee xaarifan kaamilan siddiqan kabiran. Foofu ni ñu taxawee boo waaw. Kon nag ana gaa yi, ana ku doxagu mbaag fii oustaz gi daa fi moom. Boo defee lii matee nii ak ñi ñii defee woon nga jëfee nii, fa ngay nekk xaarifan. Ndax luy tax muy xaarif mooy fekk na gaa yi ci seen xaqaayit, waxuma sax xaqaayit, xool seen asalaat ya, waxuma sax asalaat seen saafiya, waxuma sax seen foofu, fu leen fekk rek xam na ne kii mooy kii, kii mooy kii. Kaamilan ba mu leen xamee daf ci dëggu nag, taxaw nañ taxawee siddiqan muy ku dëggal kabiran. Kon dafa dëggal ci numéro 1 ba mu dikkee fekk huwa ne may huwa, mu ne d'accord na. Ba amal siddiq ci numéro 2, numéro 2 mu fekk huwa ne ko man la, mu ne ko d'accord na. Mu nekk siddiq ci numéro 3, mu fekk huwa ne may moom, mu ne ko d'accord na. Mu nekk siddiq ci numéro 4 ba mu fekkee huwa. Kon nag fii la nekkee siddiq. Waaw, ku xamoo doon nag ne huwa moo taxaw ci jaar-jaar yi ak kan mooy huwa mooma, ndax man ngaa dem. Kon nag da ngay xam huwa ak huwa moom fa mu huwa xeexee ak ñam xuuf ca huwa ga ca huwa yetum ga. Soo ko xamee ci ngay nekkee xaarifan kaamilan siddiqa.